Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, dañ leen indil ginnaaw bi ñu leen ziyaara ca ajuma ji, di leen wax aljuma mubaaraka. Dañ leen indil tegtal bu am solo boo xam ne mag ñi daanañ ko def ñaare bu nawet duggaan. Tegtal yooyu nag yaatu na, waaye bii ci la bokk, mu jëm ci lu lay musal ci lu mel ni jaan wala jiit ba du la màtt wala mu lay fett. Mag ñi daanañ ko def nag, di ko defal seenu njaboot, rawatina suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci àll bi bay. Xam nga salaamun yi nga xam ne ñoo ne ci alxuraan te ma teewle ko fii, muy salaamun ala nuuhin fil alamin, salaamun ala ali yasin, salaamun ala musa wa harun, salaamun ala ibrahim, salaamun hiya xata matla'il fajri, wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Bu ko defee nag, boo bindee faatiha aaya bu nekk gu dugal ca 6 salaamun yi ba faatiha jamat. Su ko defee moom ngay def saafara naan ci, njaboot gi naan ci. Yéen ak lu am solo la ba ki nga xam ne sax jaan da ko mat, boo ko joxoon mu naan ko, mën naa wàññi mettit yu bu baax a baax a baax a baax, ba xam nga dangar ji du ko lor. Muy salaamun yi boo ko dugalee ci fatiha. Mag ñi nag daanañ ko def lu bare bare, waxtu nawet bu jubaan ñu bind ko naan ci, jox njaboot gi ñu naan ci, ndax xam nga nawet day bari ay dundal yu yeewu ndax ndox mu bari meeg ak jaxasoo gi ñuy jaxasoo nit ñi. Muslaay nag am lu am solo la, mooy aar sa bopp ba liñuy wax ne fegoo gën faju, fegu moo gën a noppale it faju. Ci lool la jëm. Kon loolu lañ leen indiloon tey ji. Ginnaaw Yàlla def na dugg nañ ci nawet, lu am solo la, lu mat a def la. Di leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.